Salaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan la SSP TV, maa ngi leen di nuyu képp ku ci nekk ci yéen rek ci xaalam ak si makkaamam. Fekk naa la ba fi nga toog, jox la loxo, màggal la, wàccee la sa wàcci waaye ziyaar la it, waaye di ñaan Yàlla defal la ziyaaratu. Tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci spéciale édition, ma ciy ànd ak seen xarit sax, seen Seeni. Tout d'abord Seeni, ma ciy ànd ak sama ñaari invité yi nga xam ne ni ay kàngam lañ ci domaine bi ñu fas yéene waxtaanee. À ma droite ma am ki nga xam ne mooy Mariama Ba ak ki nga xam ne mooy Pathé Sow. Mais balaa ñu dugg ci thème bi rek, muy nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaanee tey, muy jeunesse et sexualité, damay bàyyi daal dalal sama ñaari gan yi ba pare, ma tourné nii ci Mariama, dalal ko ba pare. Mariama, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi lay fay Séni, di am mbégte ak kontante doon sa invité tey. Waaw, may présenté wu pour ñi nga xam ne xamuñu ma, Mariama Ba wala may póoleel rek buñ ci wax rek. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, jeunesse et sexualité, bu soobee Yàlla si kanam incha Allah ñu gën a
Ñu ci ñëwaat. Waaw, dama neex loolu. Waaw, ma tourné waat nii rek jàkkaar ak Pathé Sow, un jeune chroniqueur ki nekk fee nga xam ne mooy Sénégal 21, di fa def lu doy waar, lu neex lool nag. Pathé, maa ngi lay nuyu.
Waaw Séni, waaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di nuyu waa SSP TV, WSP TV comme ni ma ko baaxoo di wax, di nuyu toute l'équipe bi nga xam ne mi ngi ci kër gi di SSP TV, di la nuyu yow Séni, di nuyu aussi sama naataango bële di Mariama, di wax ne tey thème bi nga indi ñu fas yéene koo waxtaanee di jeunesse et sexualité. Yaakaar naa dina leen soxal te ku déglu rek di nga dégg incha Allah rabbi. Di nuyu nag képp koo xam ne xam na le jeune chroniqueur rek, maa ngi koy wax asalaamaaleykum.
Macha Allah. Kon mbokk yi di seetaan la SSP TV, ñoo ko déggandoo. Tey nag thème bu am solo lañu fas yéene waxtaane, muy jeunesse et sexualité, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ci Tabaski bi lañ jublu nii. Saa su nekk rek di ngeen ci déglu doy waar ak vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci dëkk beeg ak mentalité bi nga xam ne jeunesse yi moom lañ am tey. Léegi nag du ma gën a développé rek, damay bàyyi Mariama mu joxe point de vue am, ñu xool ni mu gisee li nga xam ne mooy Tabaski bi ak xale yi ni ñu koy waajalee tey. Mariama.
Waaw Séni, comme ni nga ko waxee, jeunesse et sexualité la ñuy wax. Ñu ngi jëm ci fête bi nga xam ne mooy Tabaski, te ku wax Tabaski wax préparation, te xam nañu jeunesse bi ñu nekk tey jii, boo xoolee rawatina jigéen ñi, góor ñi sax waxuma seeni wax, mais jigéen ñi la plupart dañu matérialiste. Xale bu jigéen bu ci bëggul cheveux, bëgg nga ci Getzner, cheveux 300 000, bëgg jënd Getzner, bëgg jënd dàll. Da ngay gis koo xamante ni dafay bëgg loolu noonu yëpp, du benn yére, du ñaari yére, mais ñetti yére ba ñeenti yére. Tey bu fekkee da nga nekk ndaw, juddu ci famille boo xamante ni du ma ne sax famille bu pauvre, mais famille boo xam ne macha Allah sax mën nañ lañ la loolu, mais tey loolu noonu yëpp boo xoolee Tabaski, frais yi dafa bari, lépp ñu wékk ko ci borom kër. Papa dafa sonn, xar mi nga ko war, facture mi nga ko war, courant, ndox, dépense. Tey bu bëggee doom bu nekk lu ku ci nekk mu jox la loolu, mais tey même bu nekkee dafa am ay salaire des millions sax, budget matu ko. Léegi yow bu fekkee da nga nekk koo xam ne dafa matérialiste ba mel ni rek Mame Binta, nan ngay def? Bu dee da ngay fréquenter koo xam ne day am benn cheveux boo xam ne 300 000 lay jar, ñoom ngay fréquenter, tu es obligé nga jënd ko. Léegi soo ko amul, nooy def?
Waaw, léegi bu parents yi bàyyee xale yi ñuy fréquenter ñi nga xam ne xëy na ñoo leen ëpp am-am, ñuy sol te ñoom mënuñoo sol, est-ce que xale bi du yoon tamit mu dem lijjantil boppam?
Du parent bi de, yow sa parent nekkul moo la tànnal sa xarit. Yàlla mooy boole ay nit.
Dëgg la.
Tey nit, man damay juddu foo xamante ni awma doole, mais pourtant damay fréquenter koo xamante ni moo ma ëpp daraja foofu, moo ma papa moo ëpp sama papa xaalis, yaay moo ëpp sama yaay xaalis. Yàlla mooy boole ay nit. Mais bu fekkee ni man tey yaruñu ma ci yar boo xam ne doyluwu ma, may fréquenter kooku, teg naa kooku bët, bëgg naa lu mu jënd mu jënd ko, lu mu am ma am ko, doyluwu ma. Léegi tey man loolu bu fekkee amuma ko, nan laay def? Tu es obligé.
Noo war a def, Mariama?
Tey da ngay gis xale bu jigéen boo xamante nii, nañ ma baal ci kàddu gi, mais mbaraan gi ñuy wax, rawatina feetu Tabaski gii nii, faru jaaykatu cheveux, faru jaaykatu dàll, faru jaaykatu Getzner, ak ki lay jox sa argent de poche, faru jaaykatu téléphone, bu ci nekk nga am ko. Te ma wax la benn affaire, góor ñi du ñu maye gratuitement de. Góor bu la ci may xaalisam, am na fu mu lay xaare, rokki mu rokki bi ñuy wax. Góor bu la mayee xaalis, mi ngi xaar nga may ko leneen.
Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi di seetaan. Mariama nee na de bëgg-bëgg yu bëri moo waral ñi nga xam ne ñooy teg ay cheveux la wax nag, ndax dégguñu kol, dégguñu dara, mais ñu teg cheveux yi la wax ni ñoo waral ngeen di mbaraan mbaraan gu métti ko. Paate, soo gisee ni Mariama?
Waaw seeni kàddu bi am na solo lool, di jaajëfal bu baax a baax soxna Mariam, kàddu bi am na solo, mais am na lu mu wax nag ne femmes yi dañoo matérialiste, mais dama naan du ñëpp.
Waaw, ndax fa ndox daan taa, boo fa demee fekk fa tepp-tepp, comme ni ko sunu maam yi di waxee. Am na ci ñoo xam ne seeni ñu gëm seen bopp lañ. Am na ci ñoo xam ne xooluñu tabaski, xooluñu korité, xooluñu beneen événement. Ñoom luñ am dañ koy doyloo. Te sama maam daana wax naan ku doylu rek doyal. Am na ci ñoo xam ne cheveux naturel fëkku leen. Am na ci jigéen ñoo xam ne oto fëkk leen, fëkku leen. Am na ñoo xam ne kër gu rafet fëkku leen. Mais nag ñu néew la. Mais nag jamono jiñ toll ni ñu ci bari tey, ku leen tegal cheveux naturel ñu wuy si la. Am na koo xam ne yére boo ko tegalee mu wuy si la. Mais kooku seeni mooy xale bi nga xam ne ay waajuram yaruñu ko. Ay waajuram xamuñu, yaruñu ko, xamaluñ ko ne ko nit ki bu mbir mi neexee tey, suba mën na naqari. Boobu xale moom mooy dem di xëccoo ay cheveux naturel, ñu koy tëddee, ngeen jégal ma ci kàddu gi. Wala tey ñu naan ko oto ngi nii, kaay ma jaar sa kaw, mu ne ay ca. Kooku mooy ki nga xam ne waajuram tàggatu ko ci doylu. Mais xale bi nga xam ne waajuram tàggat na ko ci doylu, kooku tey cheveux naturel mënu ko fëkk, oto mënu ko fëkk, leneen mënu ko fëkk. Mais nag ñu néew la, comme ni ko Seyni waxee. Mais nag tey boo jëloon 100 jigéen, 90 ñëpp tey ku leen tegal cheveux naturel, buñ ko manqué ne leen kaay ñu jaar fi ñëw.
Mais Pathé, yéen yaag Mariama, su ma déggee seen wax tout le temps yéen ngi tudd cheveux naturel, cheveux naturel, ndax ñiy mbaraan borom xol yi bokkuñu ci wala borom cheveux naturel yi?
Waaw, Seyni, mbaraan moom ni ma ko mën a déggee, góor ñi sax dañuy mbaraan. Am na ci góor yuy mbaraan.
Waa, nu góor di mbaraanee?
Waaw, góor nu muy mbaraanee, maanaam comme ni ko jigéen ñi di defee rek. Maanaam tey da ngay woo Samba ne ko yow laa bëgg, woo Fallou ne ko yow laa bëgg, woo diw ne ko yow laa bëgg, encaissé seen xaalis dajale. Te amaana sa bëggoo ci kenn, seen xaalis rek nga bëgg. Ji góor ñi aussi am na ñuy def pareillement, ñoo xam ne dañuy dem ci Binta ne ko yow laa bëgg, Kumba yow laa bëgg, Faatu yow laa bëgg, te dara nekku ci. Mais góor ñooñu nag ñi ñuy viser mooy ñu yor xaalis ñi. Mais tey duñu fekk benn Mariama bi nga xam ne mburoog ton sax mënu ko jënd, wala mburoog petit pois sax mënu ko jënd, ñuy dem di dugg ci moom. Ki ñuy dugg ci moom góor ñi, maanaam góor ñi ki ñuy mbaraan mooy ki nga xam ne am na xaalis. Kooku la ñuy mbaraan, dem ne ko bëgg naa la, te alors que loolu nekkul dëgg.
Nekkul dëgg.
Mais nag duñ xool jigéen gi nga xam ne tey mënta jëndal boppam sax benn tàngal mant, ñu dugg ci moom, loolu duñ ko def. Mais nag mbaraan ni ko jigéen ñi di defee, noonu la ko góor ñi di defee.
Waa léegi mbaraan bi nekk ci dëkk beeg, gis nañ ne xëy na xale yi bëgg-bëgg moo leen ci dugal, ut xaalis ak wala bëgg li seen morom di sol ñu ko ci sol. Léegi sànq dégg naa ci sa biir wax, léegi nga tudd éducation. Ndax tey éducation bi, parents yi mën nañoo tàggat seen doom yi ba yar leen lu ñu leen mën a bëgg a yaree noonu? Parce que tey jamono ji xat na xat boo xam ne ni waajur toogatul, góor muy góor ak jigéen ñëpp a ngi xëy di dem di fa bàyyi mindaan yi. Te ci biir mindaan yi tam bu nekkee ne mu ngi gérer kër gi, bale, fóot ak passé, xale bi yaa ngi ko bàyyi ak benn portable, mu ngi jëflanteeg portable, ndax kooku parent mën nañ koo yar tey ba jikko ju ñu soxla mu am ko?
Ah Seyni, macha Allah, question bi doon na une question pertinente, mais comme ni ma koy waxee rek, la plupart des parents ont échoué lamentablement ci éducation bi ñu war a teg ci seen doom.
Ci naka?
Je le dis parce que da ngay gis parent boo xam ne tey Seyni day toog amul reer, amul lu mu reeree, ne doomam demal nga wuti ji lu ñu reeree ji, noo ko mën a amijee baax na, indi rek ñu reer. Da ngay gis parent boo xam ne danaan doomam tamit gis nga sa morom diw ni mu yëkkatee seen kër, def na ko R+1, def na ko R+2, te yéen ñaar yéen a màggandoo ci koñ bi, fowandoo, moom mu def ko seen kër, yow mënoo ko def ci sa kër, demal wuti ci ko. Est-ce que tey wuti ni doon na benn? Est-ce que am ami doon na benn? Mais am na waajur yoo xam ne ñooy pousser seen doom ne ko demal jaay sa bopp, noo ko amee baax na, noo ko defee baax na, yow daal andil xaalis rek. Kon parents yi tey ñu ci bari tey dañoo échoué ci éducation bi nga xam ne war nañ ko mën a dugal ci seen doom. Ba tax na parents yi aussi foofu ñoom laay gën a sensibiliser, ñuy wax ak seen doom, ñuy yedd seen doom, di tàggat seen doom, di leen xamal naan leen am ak ñàkk la Yàlla wàcce ci kaw suuf. Bu neexee tey, suba mën na naqari. Mais waajur bi nga xam ne tàggatul doomam ci loolu, moom li mu tàggat doomam mooy dafa war a neex saa su ne. Kon xale bi bis bu demee ba gis naqari du ko mën a dékku, moom neex rek lay gis.
Waa kay Pathé, dégg nañ li nga wax bu baax a baax. Waa Mariama, dégg nga li Pathé wax, mooy li nga xam ne parents yi ñoom ñooy pousse des fois seeni doom ñu dem uti dendi ci biir kër gi, te xam nañ ne seen doom liggéeyul wàcc, amaana benn élève bu jàng ci biir kër gi, sa parent ne la dama nga lijjanti lu ñu reer jee tey. Lan ngay wax waajur yooyu?
Waaw, li Pathé wax dama ko ciy fekk si. Loolu yëpp li ko sabab moom mooy manque d'éducation. Dafa am wax bu am solo bu mu wax, maanaam parents yi yaratuñu ci seeni doom. Est-ce que xam nga ni yar fan la jógee, fan la cosaanoo?
Fu cosaanoo?
Tey sa doom boo dee góor bëgg nga sa doom yaru, xam nga fan nan ngay def? Dafa amoon benn mag bu ma déggoon muy nettali benn nettali yonent bi. Dafa am ku ñëw ci moom ne ko dama bëggoon nga yaral ma sama doom, jox ko xale bu am 7 ans. Mu ne ko kii passé na fi ñu koy yaree. Mu ñëw andil ko xale boo xamante ni dafa fer, mu ne ko kii passé na fi ñu koy yaree. Xale bi juddu rek mu ñëw indilaat ko. Mu ne ko ba tey, mu ne ko ah, kuy doogu juddu boo ne ma passé. Mu ne sa doom boo ko bëggee yar ca waa wayjur ba bu jigéen, maanaam yow miy góor yaay tànnal say doom yaay ju baax.
Tey am na benn yaay boo xamante ni boo ko tànnalee say doom, même bu toogul ci kër gi gérer njaboot gi, tu es sûr à 100 % que njaboot gu baax ngay am. Tey góor moo mën a tànnal doomam wayjur bu baax. Tey wayjur bi nga tànnal sa doom tey day répercuté wu, man ni ma mel day répercuté wu ci sama doom, sama image.
Dama lay dégg nga wax waajur ju baax, waajur ju baax. Yow léegi nan la ñu war a déggee waajur ju baax?
Wayjur ju baax du dara. Tey kii daf ko wax, parent nga nekk ak sa doom bu jigéen, mais doom nawle la, nawle la, loolu la ñuy wax. Mais sa doom da nga ko war a def ni ci sa bopp, même boo ko deful sa bopp. Gis nga doom buy nàmp, buy nàmp, loo ko wax da koy xam. Foofu day gis ngay def, da ngay nekk ak sa doom muy xool ci yow. Doom day copier ci ndeyam. Ngay traité baayam di ko manquer de respect, moom day jàpp ni sama yaay ji ni muy sëyee noonu laa war a mën a mel. Bu nekkee yow da nga nekk yaay ju matérialiste, sonal baayam, chaque jour nga laaj ko xaalis bu dul jeex, dépense bu jeexee koñ bi ñëpp dégg la, amoo sutura. Yow loolu yaa ngi ciy tàggat sa doom te xam bàyyiwoo ci xel. Doom ni ngay dundee ak baayam day copier ci yow. Tey ni ngay dundee ak baayam, moom bu màggee boo ko waxul, gis nga sa doom bu jigéen doo bàyyi ba muy sëyi nga koy yab.
Waaye kon bu ñu déggee Mariama ci li mu wax mooy éducation daal ci wàllum yaay ji la.
Ci yaay ji la.
Waaw, éducation moom ñoom ñaar ñëpp la. Yaay war na mën a yar doom, baay aussi mën a yar doom. Mais parent bi, maanaam ku góor ki, maanaam tey bu xëyee moom day wëti lu mën ci kër gi. Kon yaay moo ëpp temps bi muy nekk ak doomam.
Mais Pathé, jamono ji yaay ngi dem uti, baay ngi dem uti.
Mais loolu
Ndax boo gisee tey suñu waajur yi, ñun dañuy yeewu fajar dem marché Thiaroye, dem uti marchandise, dellu si jubali marché ba jaay ba ngoon ñu wàcc. Dégg nga, amaana sax léegi jamono ji boo duggee ci kër yi, paa yi nga fay gën a fekk ñu toog kër mais suñuy waajur yi.
Ah, damay dégg sama benn xarit di ko wax, maa ngi koy nuyu de passage, nee na bu njëkk ba soo mësaan a fëgg ci kër, jigéen mooy tijji, waaye léegi da ngay fëgg ci kër, góor mooy tijji. Nga ne ko ana madame, mun la xëy ji na, moom mu toog ci kër gi. Nga xam ne kon loolu maanaam wax na ko, mais lu wér la. Léegi boo xoolee góor ñu ci bari léegi ñoom ñooy des ci kër ñi léegi. Léegi jigéen ñi ñu boo xoolee ñu ci bari tey ñoo yor kër gi, ñoo yor kër yi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di remercier bu baax a baax jigéen ñi, di wax ne jàmbaar kulli fadrin mooy ñoom. Tey kër yu ci bari tey jigéen ñi ko yor, nit ñu ci bari ñoo ko yor. Am na ñoo xam ne ñu ngi suturaal seeni borom kër ci biir ak ci biti. Ba tey ku ñëw ci kër gi danaan macha Allah, diw de mi ngi toppatoo soxnaam, alors que soxna si moo koy toppatoo. Te lépp sutura moo koy indi. Mais nag yar moom, li ma la mën a wax ba wax la ko, parents yi ci bëri dañoo gaaw a démissionné ci seen doom.
Très bien.
Te doom même bu demee ba am 80 ans war nga ko topp. Te Sénégal dafa am lu ñuy jaawale jomb ak kersa. Tey nit ki nga xam ne day jomb, bu fi yaayam nekkee, bu fi nekkul, Du ko def.
Du ko def.
Mais ki nga xam ne maanaam day demee ci kersa, moom tey bu gisul waajuram sax, moom loolu mën na ko def.
Loolu est-ce que du ni ñuy yaree? Parce que des fois di nga gis xale boo xam ne ni du rus waajuram, mais da koy ragal. Léegi ragal boobu mooy waral ni saa su nekk rek bu papaam wala ay waajuram bu ci nekkul, day def li mu bëgg a def. Parce que amul woon kersa si ñoom, dafa leen a ragaloon. Léegi li nga ragal boo ko gisatul, li nga bëgg a def di nga ko def.
Ah, mais nag Seyni aussi am na lu ñu war a souligner aussi. Nit ku yaruwul du mën a yare. Te am na parents yoo xam ne yaruwuñ ñoom ba yare. Da ngay gis parent boo xam ne tey day nekk ak njabootam di sol lu gàtt. Am na parent boo xam ne day nekk ci biir njabootam, ngeen jégal ma ci kàddu, mais awraam sax da nga koy gis. Mais kooku naka la mën a yaree doomam?
Respect sax du ci am.
Ak parent bi nga xam ne day toog ak ay njabootam di saaga, day toog ak ay njabootam di saaga.
Doomam sax du ko respecté. Moo leen jàngal saaga.
Wala tey mu jàpp xale yi, jàpp seen yaay di ko dóor ci kanam ay njabootam. Parent boobu naka la mën a yaree ay njabootam?
Waa léegi Yéen a ngi basé wu ci parents yi, jàpp ne parents yi xëy na d'accord nañu, war nañ d'accord nañ ne parents yi am nañ ci part de responsabilité ci li nga xam ni.
Du leen mës a yar.
Mais jamono ñu gis nañ li xew ci dëkk bi, mooy xale yi tey ku ci nekk yaa ngi jël sa cër yi génne ko ci biti. Amaana sax buñ la jàppee sax da ngay gis ku defaat beneen vidéo di ci mbalak di wax lu ko neex, nga xam ne ni kii kersa dafa denc ci moom. Mais loolu est-ce que waajur yi la kese wala jamono moo yàqu yàqu bi nga xam ne ni maanaam même la sa waajur tënk yar la yar la, doo mën a rëcc ci li nga xam ne ni moom la jamono bi tëddee li nga mel ni mel ni Mariama?
Man mën naa jàpp ñaar. Benn ci yar bi la. Sa doom danga koy yar, bu dee doomu jullit la, nga yar ko yaru diine. Man am na loo xam ne tey rus naa ko sol, jomb naa ko def sax, rus naa génn ci biti di sol mini, jamais au plus grand jamais. Tey sama yaay boo Non, déglu ma rek, fi bu ma yeggee di nga xam fi ma jëm.
Mais Mariama, est-ce que ki sol mini dafa bon? Ñëwal.
Sama yaay bu ñu ko ne woon Mariama génn na ci biti sol mini, danaan dof na, parce que xam na ni ñamewu ma ko. Xam nga lu tax? Sa doom buy nekk xale ngay ñëw di ko jënd, mais mini yi yàq commencé jëndal ba muy nekk xale, nga koy solal ay short, ay sufes yooyu nga koy jëndal buddi yooyu, mais bu màggee loolu lay bëgg. Mais tey man sama doom bu fekkee ba mu nekk xale laa koy commencé muur, bu màggee muur boobu mooy continuer, parce que ci laa ko yar, ci laa ko tàggat.
Mais est-ce que ñi muur ñu boo muuroo rek dafa war ni muur nga sa jikko ju bon wala jikko ju bon yi nga xam ne yaa ngi jëflante moom ci mbedd bi?
Non. Déedéet, du lépp de.
Tey nekkul ne man dama muuru rek. Gis naa koo xamante ni mooy sànq maa ngi la koy wax, ma ne la am na koo xam ne day tàggoo daayira, sol yére bu jot, génn, ah, simmi yére bu jot bi ci kaw, dem soirée. Daayira la tàggoo dem soirée. Mais xam nga loolu lu ko waral? Ba tey yar bi dafa des. Am na loo xam ne kii wax na ko léegi léegi, da nga koy jomba def. Gis nga loo jomba def tey, sa yaay dina am ci yow dina def ci yow benn éducation boo xamante ni bu tëddoon xaaju guddi ñu fëgg ko ne ko yow yaa seeni moo def lii, danaan jamais seeni def
Mais yaay ju la yaru man nga
Yar boobu noonu mooy li kii wax, parents yi dañu démissionné, dañoo teel a démissionné. Da ngay yore xale mu am 3 ans, nga yónni ko mu bañ, nga ne diw ak a dëgër bopp, diw su ma ko yóndee day bañ. Xale yaa ko jur, sa doom yaa ko jur, mais foofu ngay profité. Nee nañ garab da nga koy jubbanti ci ba muy ndaw. Boo bàyyee ba mu màgg, boo ko jubbantee lan lay def? Day damm. Ça sera trop tard. Xale ba mu nekkee xale nga koy jubbanti. Foofu noonu li nga bëgg ci sa doom da nga koy def ci moom ba muy xale, mais boo bàyyee ba mu màgg day def lu ko neex. Tey da ngay yore xale bu am 9 ans, 10 ans, nga yëkkati téléphone smartphone jox ko ko muy jàng di wàcc.
Jamono moo ko laaj.
Jamono laaj na ko, mais am na loo xamante ni gis nga li sama waa ji wax lii sànq, fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-tepp. Man am na ku ma bokkaloon classe ba ñuy def terminal, yorul téléphone portable, pourtant moromam yëpp am nañ téléphone. Parent moo ko yoree noonu. Xam nga la la ko wax? Soxlawuma dara ci yow, dama laaj yow leen rek laa la laaj, mooy nga concentré wu ci say étude. Mais xale yi tey boo leen xañee téléphone ñu génn ci biti wuti ji ko, raar raar benn.
Mariama, tegal foofu sa baaraam, ma ñëw ci Pathé. Pathé, dégg nga li Mariama wax ne la jamono ji yàqu ji nga xam ne xale yi yàqu nañ ko, moom jël na responsabilité bi yëpp jël ko teg ko ci parents yi. Te tey gis nga vidéo yi ñuy def, amaana suñu waajur yi sax yëguñu sax, xamuñu li nga xam ne ñun ñu ngi koy def ci vidéo yi, mooy li nga gis ci YouTube yi. Am na parents yoo xam ne duñu mën xamuñu sax lu YouTube, te gis nañu seen doom yi liñ ciy def, li fay nekk, vidéo yi ñuy def, statut yi ñuy def, te ñoom yëguñu ci ni. Yow looy wax ci loolu? Ndax faute bi ci parents yi la wala xale yi ñooy yàqu léegi indi seen jikkoy bopp boo xam ne
Waaw, seeni question pertinente la. Man dama naan l'avènement des nouvelles technologies, maanaam NTIC bi quoi, ba mu ganesee ci suñu biir, am na ci xale yoo xam ne ñoo mag seen waajur. Maanaam ba NTIC ganesee, nouvelle technologie ba mu ganesee, am na ci xale yoo xam ne ñoo mag seen waajur, ndax dañuy toog di wax ak seen i far, di wax ak di fixer RV, di dem ak ñoom fu ne, même sax di sëy ci portable en présence de leurs parents, te seen parents du xam ne sama doom sax mi ngi sëy.
Du Sib dara.
Du sib naka waar, comme ni ko rappeurs yi di waxee.
Mais kooku, est-ce que la faute aux parents la wala xale bi la?
Waaw, mais tey sa doom, comme ni ko Mariama waxee, 10 ans mu yor portable, la faute à qui?
Mais am na parents yoo xam ne seen doom dañuy yor portable du ko yëg. Ñun gis nañ ay xale yi nga xam ne seen portable ci sac bi lay nekk, du fa génn.
Waaw, mais tey seeni ba tey foofu du ma ne ba tey li nga wax mënul nekk, mais lu mën nekk la.
Dina ma jaaxal
Mais damaa bëgg ne parents yi nañuy surveiller njaboot gi.
Bu baax.
Doom da nga koy surveiller.
Mais parents Pathé, taxaw leen, yaa Mariama, il faut ngeen taxaw.
Mais nekkul ne
Wax naa leen sànq ne jamono moom xat xat koo xam ne waajur bu nekk ci àll bi sonn liggéey ba ñëw ba tas, bu ñëwee nelaw rek lay gis. Kooku tëdd nelaw, est-ce que am na temps pour surveiller ki nga xam ne mooy doomam?
Ah, mais tamit damay ñëw foofu. Est-ce que tey mala, ma jël ko exemple ci mala, est-ce que tey mala bu ñu ko sàmmutoon, maanaam tey maanaam éleveur bi tey wala tey sàmm bi tey bu jiitalul woon ay nagam, topp leen baleen noonu, baleen noonu ñuy wëy, est-ce que tey maanaam sàcc yi tey duñ jël lépp ba du gisati dara? Mais da leen di sàmm. Même mala bi nga xam ne tey mi ngi ci mbedd mi sax, am na ku nekk ci ginnaaw di ko xool. Su jàddee mënu ko, su bëggee jàdd mënu ko wàcc nga yoon defal nii. Mais bu dee mala bi dañuy def noonu, nit ki tamit dañ ko war a topp di ko surveiller bu baax a baax. Saa bu wàccee nga di ko xool, di contrôler saagam, di wax ak moom, di ko jege.
xool li muy def ak
Mais dama lay xamal dara seeni am na ci ñoo xam ne Yàlla xam na ne de 10 ans, 11 ans, boo leen doon may portable sax dañ na la bëgguma, parce que samay waajur Nee nañ ma lii du ma ko laal, faaw amaguma nangami at.
Sañuñu ko. Sañuñu ko sax. Ak ñoo dégg ndigal.
Waaw Pathé, man fi ma bëgg ngeen laal ko, laala goo leen ko ba léegi, d'accord ma, parce que yéen su ma leen déggee ngeen wax, yeneen wax xale yi nga xam ne ay 7 ans, 8 ans, 11 ans, ba ci élève bi nga xam ne mooy jàngi tey, ku dem ba nekk université, nekk fa, toog fa, waajuram sale nañ ko, lu mu def waajuram yëguñu. Ba ci gis nga vidéo bu xew récemment, nga xam ne benn xale bu jigéen xawta ànd ak xelam. Gis nga ba ko gars yi jàppee ci sàcc, li ñu def moo jël vidéo di ko làmbatu, def yi nga xam ne lu doy waar. Loolu pourquoi est-ce que dañuy jël faute bi rejeté ko les parents, mais te waajur yëguñu, yëg tinuñu li xew, ñu ñëpp ñoo ko gisandoo. Léegi loolu la faute à qui?
Ah, defoon naa benn chronique ci Sénégal 221 di wax ne président Macky Sall waroon na mën a am sañ-sañ tijji école boo xam ne dafay jàngale orma ak kersa ak jom ak respecté doomu aadama.
Sa yéeg lépp.
Ah, ci réew mi mu jàngal fi loolu.
Non, loolu su ma ko waxee, maanaam tey damaa bëgg ne am na ci ñoo xam ne tey war nañ leen a tàggat ci loolu, respecté doomu aadama, jomb, am kersa. Mais ñàkk respecté doomu aadama weesuwul nga jàpp jigéen bi nga xam ne tey ah mooy sunu yaay, ku fi baax tey jigéen a la jur, tey nga jàpp ko di làmb ay cëram. Ci man yow loolu amoo respect, ormaaloo sa bopp, respecté woo sax sa waajur.
Kon loolu, kon kooku tey boo ko toppee ba ci biir, parents yaruñu ko. Mais ki parent yar du jàpp mu ko jigéen di làmbay cëram. Man mi xalaatuma ko def parce que yar nañ ma fañ ma war a yare.
Mais Paate, Paate, nga baal ma ma dagg la de, mais est-ce que xam nga benn affaire?
Kon ñooñu doon ko def, ñooñu yaruñu leen.
Ñun saa bu ñu yeewoo ñu ngi ñu koy wan, ñu ciy teg suñu bët te duñu réagir. Saa boo yeewoo ñu ngi lay wan jigéen ñu koy violer, di ko maltraité, di ko làmbaatu, di ko def lu bon, nga ciy teg sa bët.
Maltraité.
Nga da ngay toog sa saal ñu la koy wan nii.
Loolu la da ngay leeral loolu, Mariama, parce que ñun comprendre ñu lu koy wax ah sama mbokk internet yi.
Wax ji mooy ñun tey sànq am na benn affaire boo wax, am na loo xamante ni ñun tey dañu koo forcer, dañu koy forcer.
Muy lan?
Tey dafa boo xoolee série yi nga xam ne dañuy daw, xaaj bi yëpp li ciy yar wala li ciy wan réalité sénégalais benn la ci wala ñaar bu bëree ba bëri. Série yi ñuy wan xaaj bi yëpp dara du ci dëgg, lu ñu importé la, maanaam dañuy toppandoo.
Est-ce que du sénégalais ñoo bëgg loolu? Parce que da ngay gis ku indi série bu mel noonu, gars yi génne seen xaalis financé. Tey boo doon indi série bi nga xam ne réalité
Financé.
Bëgg mbon, bëgg lu bon.
Sénégal lay wax, kenn du la ci xaalis. Léegi est-ce que ci télé yi la? Parce que télé yi ñoom tamit képp ku liggéey
Pour man, est-ce que xam nga am na kër goo xamante ni tey boo fa duggee ba génn fa suba ba ngoon doo fa fekk ñu seetaan fa benn série?
bi may ma boo ñu ubbi leen bunti dinañu neex. Loolu néew na ci kër yi nekk Sénégal.
Am na kër boo xam ni doomam, seen doom yi dessin animé ba ñuy seetaan sax dañ koy vérifier ba xam lii war nañ ko seetaan wala waruñu ko seetaan. Am na kër yoo xam ne heure ba heure la seen doom di seetaan télé. Mais tey am na kër goo xam ne papa day toog, yaay toog, bàjjen toog, umpaañ toog, ñuy seetaan lu bon, kenn du zappé télé bi, ñëpp di ko seetaanandoo. Ñu wane xale bu jigéen futti ko chaque jour, ñu wane fi ñu maanaam dañ ko banaliser léegi.
Waa léegi
Ñaata série lañ lay won ñu wane góor ak jigéen ñu tëdd ci bo benn lal ñoo xam ne du ñu jëkkër ak jabar, et pourtant dañ ko ñàkkal fayda. Pourtant bu njëkkoon yow dañ lay wax sa jigéen boo xamante ni ci l'islam dañ la ne jigéen amoo droit jox ko loxo. Mais tey bu ñu demee ba wane góor ak jigéen ñu tëdd ci benn lal di def naka sudul noonu, te mu leer na kii du jëkkëram, kii du jabaram, sa yaay da koy seetaan, sa papa di ko seetaan, kenn du ci wax dara.
kenn du ci wax dara.
Parce que jël nañu suñu dund ñun daal léegi ay tubaab lañu daal, ay tubaab lañu li tubaab bi di def.
Mais est-ce que tubaab yee may xaalis tamit?
Série novela yi ñu daan indil ñu koy kaas, léegi ñun Sénégal fii novela rek la ñuy seetaan. Novela yi kenn joué wu ko lu dul sénégalais yi ñoo fi joué mbon gi, ñooy def série yoo xam ne dañuy wane, ngeen baal ma ci kàddu bi, góor ak jigéen di fóonante nii nii, ñu koy wane, ay sénégalais lañ di làkk olof, mag di ko seetaan. Tey man gis, est-ce que xam nga benn affaire, film indo, est-ce que xam nga lu tax mu neex ma? Doo ko seetaan ba gis ci loo xamante ni day déranger.
Ba gis ci yooyu.
Màgget mën na ko seetaan, góor, jigéen, xale, ñëpp mën nañ ko seetaan, maanaam duñ ci yàq. Mais tey ñun suñu Sénégal gii, ñi fiy defar, ñiy jouer théâtre boo xam ne day defar bareetul de.
Mais Mariama, bëgg naa nga ñëw si lu Pathé wax, ndax Pathé sànq dafa souligner lu am important, mooy nee na bëggoon na suñu réew mi, ki nga xam ne mooy njiit bi Macky Sall def ci benn école boo xam ne dañuy jàngal comportement ndaw ñi wala li nga xam ne mooy Pathé noo ko waxee sànq.
Loolu noonu tey mooy influencer xale yi.
Maanaam respecté maanaam la dignité humaine.
D'abord man li may njëkk a kaas mooy série yi nga xam ne ñi ngi koy teg ci télé bi di wane jigéen ñi leen di fitnaal, di leen toroxal, di leen violer, ñu wane jigéen boo xam ne du sa jëkkër nga tëdd ak moom di ko kottu, di ko raay. Loolu dañ ko war a interdit au Sénégal si.
Waaw, loolu
Xam nga lu tax dañuy jàngale, mais dafa
doguma la.
Mais est-ce que télé yi,
am fànn yoo xam ne am na loo xam ne waruñu ko wane. Tey film Inde doo ko seetaan mukk ba nga gis seen boo xam ne da ngay gis góor di def jigéen jamais.
waaw Mariama, yow li Mariama li ngay wax yow ci loi nga ko teg wala ci diine? Parce que dëkk bi daa am nu muy doxee.
Du ci ñaar yépp, am na loo xam ne war ma ci boppam moo ko nanguwul.
Mais est-ce que loi wu dëkk bi kii wu ko autorisé wu ko Pathé?
Du question de kii tey mi ngi wax tey, yaa ngi wax tey lu am solo sànq.
C'est-à-dire
Maanaam mu ngi bëgg Mariama, xaaral ma jox Mariama, mu ngi bëgg li nga xam ne nii, li nga xam ne ñu ngi koy teg ci télé bi, muy film, série ak novelas yi nga xam ne ni xëy na bokk na ci luy influencer jamono ji ndaw ñi ñuy def yenn yi, pour ñu génne ko ci télé yi. Te gis nga ni télé yi li ci ëpp loolu moo leen ni may xaalis.
Non, waxuma nañ ko génnee de,
Léegi tey boo bu doon choisir ne dañ ko fay war a génne fi nga xam ne mooy Sénégal wala tey, yaa ngi dégg, may ma ñëw de, loolu dañ série la, yooyu la rek benn la ci cadre série bi la.
waxuma nañ ko di nañ génnee série yi de. Yu ñaaw yi ñuy wane ci série yi laa bëgg ñu dindi ko, loolu laa wax, mais pas série yi. Série yi kay am na yu ci am solo,
Yaa ngi dégg, amaana loolu mooy neexal seeni mbir, ndax ñi sponsorisé loolu ci la ñuy sawar di sponsorisé ñooñu.
sponsor.
Est-ce que loolu Macky wala kenn moom fu mu ko teg moo ci diine la ko teg, diine nangu ko, mais est-ce que loi bi, est-ce que loi bi moom dagal nañu loolu?
pas ci diine, fépp fépp. Loolu aada sax nangu ko, du diine.
Parce que tey ñu wax dëkk tubaab boo demee gars yi boo seetaan naa suma cool ma amul benn problème.
Waaw, loolu moom boo xoolee télé yi moom, pour nga génne ci film novela yi, loolu moom da nga leen di rey rek, waaye
Moom nga foog rek.
Waaw,
pour mu dañ day jafe. Ndax boo xoolee léegi, man néew ma sax film novela yi, même boo xoolee
Non, Sénégal li fi nekk kay mooy ne série sénégalais yi moo nekk
série sénégalais yi si boppam.
néew ma sax néew ma sax série novela yi sax, mais boo xoolee tey way yi, fecc yi, feccin bi, wayin bi, ah, parole yi da nga koy dégg sax, mais da ngay xool, mais c'est purement sexuel, qu'on le dise.
léegi novela yi, loolu laa wax. Wax ju ñaaw.
Am na ci yoo xam ne tey fu mu toll nii Sénégal, qu'on le dise de, man su ma neexoon tey suba ma créé benn way bu bon léegi, balaa 24 heures mën naa laal 100 000 vues wala 200 000 vues.
Bul wax dara, ay millions lañ lay fay.
Sénégalais maanaam tey boo xoolee jeunesse bi, ñu ci bari tey dañoo bëgg genre wax yooyu, wax boo xam ne dafa ñaaw. Tey boo xoolee, boo doon def lu baax tey, boo ko dugaloon tey YouTube, Pour mu am ay vues day jafe.
Dëgg la.
Mais tey boo jàppoon léegi benn jigéen, am noo ko def, wala nga wax ko wax bu ñaaw, wax bu salte, nga dugal ko rek, avant 24 heures mën nga yegg 1 million vues.
Léegi yow pour yow loolu lan moo ko waral?
Pathé, ñu taxaw foofu, dañuy taxaw foofu si jikko yu bon yooyu nga xam ne ni xale yi léegi loolu moo leen di animé. Maanaam tey bu ñu déggoon yaa Seyda buy wax, buy war dañ lay ci poto romb la. Mais tey bu ñu gisoon tey benn jëfin ju ñaaw, benn jëfin joo xam ne mënuñoo rus nañoo jaar ci kàddu gi yooyu noonu, dañuy taxaw di ko seetaan comme ni nga wax sànq ci YouTube bi.
Bu salte la.
Genre vidéo li motif yooyu moo ëpp vue que yi nga xam ne nit ñaa koy toog di ci sensibiliser, ñu la déglu. Léegi loolu jikko ju bon jooju lan moo ko war exactement?
Waxoon naa ko fii moom, amoon naa fi émission bu ma def ak moom, amoon na benn femme bu ñu naan Lily, mooy américaine boobu nga xam ne tey ay borom kër sax 23 heures dañuy nekk Instagram.
Si si. Instagram, borom Instagram ba.
Ci koo xam ne yow li muy wax déggoo ko.
Làkk américain.
Yow li ngay wax moom déggu ko. Moom américaine la, yow sénégalaise nga. Bokkoo leen culture. Te moom mi ngi futteeku, moom culture am may na ko mu def loolu. Te yow tey sa culture may la nga def noonu, sa diine may la nga def noonu. Et pourtant yow yaa ngi dem di xooli ji Lily Dior, di xool na muy summeekoo, na muy defee. Maanaam sénégalais boo xoolee ba ci biir, ñu ci bari tey dañoo bëgg lu ñaaw, lu bon. Te nag li ma gën a métti, jeunesse bi nga xam ne tey ñun moom ñoom la ñu wax ne ñoo war doon yaakaar yi ëllëg. Tey ñooñu tey ñoom ñooy daw ci yooyu. Ay wàllum sexualité, ay diw wax na wax bu bon. Imagine toi, am na ci ay waykat yoo xam ne tey jii ci man, maanaam état war na am benn sanction bu mu leen def. Parce que tamit am na ci yoo xam ne vraiment baaxul ci seen ndawi réew. Pour ne pas citer de nom, am na waykat bu fi way na bagage yi dugg, ngeen jégal ma ci kàddu gi. Am na ko fi way ajal ak yeneen ak yeneen et tant d'autres.
Loolu koy rafet na, bu gën a ñaaw a ngi foofu, bu gën a ñaaw a ngi fi.
Mais da ngay am sa doom boobu 2 ans boo xam ne day toog ak yow ne la papa nangam ak nangam.
Moo yow yaay wax wuy ba sax di ko tàcc muy fecc.
Te jeexaatul aussi, am na parents yoo xam ne ñooy génne son bi tegal ko seen doom, seen doom di ko way, di ko fecc.
Ñuy fecc.
Mais xam nga loolu dafay am.
Moo tax ma ne la am nañ ci responsabilité.
Mais tey da ngay gis parents yoo xam ne tey duñu toog waxtaan ak seen doomu jigéen, maanaam de femme à femme. Waxtaan ak sa doomu jigéen, xamal ko mbir mi mooy lan.
Ci wàllum sexualité.
Léegi nag bu dee du toog ak waajuram, du ko xamal, bu ko gisee feneen kumpa dina ko ci yóbbu ba mu concentré wu ci loolu. Léegi loolu la faute à qui? Est-ce que yoon la tey suñu waajur yi bàyyi seen jigéen, seen xale ñuy dem
Loolu
Démissionné.
xamal seen bopp ci biti? Dañ koy xamee wala ñu koy xamee ci biir kër gi?
du yoon. Parce que kii wax na ko sànq, am na loo xam ne au Sénégal dañ ko considérer comme des sujets tabous. Maanaam loo xamante ni man tey ruus naa rek sama doom toog ma naan ko nii ngay defee, nii ngay def nii.
Kenn waru ko waxtaanee.
Pourtant tey lu gën a banal loo xamante ni par force da nga ko war a xamal sa doom. Sa doom à l'âge de 10 ans wala 11 ans mu nekk jigéen, xam nga ni kii dafa war a gis mbaax. Loolu da nga ko war a jàngal ne ko âge bi boo ko amee da ngay gis mbaax, nii ak nii ngay def, defee nii, moytul lii, moytul góor ñi, moytul lii. Yow yaay yaayam, yaay école bi njëkk, yaay mooy école bi njëkk ci doom.
Dëgg la.
Tey sa doom bu jigéen lu mu xam ci àdduna, muy lu ñaaw muy lu bon, yow yaa ko war a xamal, yaa ko war a moytuloo. Yow tay yaay exemple nga ci doom, waroo nangu sa doom génn ci biti keneen di ko jàngal, yaa ko war a jàngal. Bul am kersa ci sa doom, sa doom bul nangu mu rus la, bul ko rus, ñemeloo ko sa bopp, bu mu la ragal. Tey dangay gis doom boo xam ne dafay bëgg laaj benn question waajuram, mais day am benn gêne, du ko ñeme laaj.
Jeune
Xam nga lu tax? Parce que yaayam moo ko yaree noonu. Yow da nga war a yar sa doom ci loo xamante ni maanaam tey lu mu la bëgg a laaj ñëw laaj la ko. Man gis naa koo xamante ni dañ ko violé ba muy am 7 ans, ñamewu ko wax yaayam ba nekk mag. Xam nga lu tax loolu? Yaay ji moo ko yaree noonu. Tey bu njëkkoon mag ñi am na benn wax bu ñu doon wax bu am solo: xale kenn du ko jàngal nettali, bu ñëwee di la nettali fëlal gémmiñ gi dóor ko. Mais tey jii nii, jamono jii ñu toll nii, man pour man sa doom bu ñëwee di la wax dara, déglu ko nga xam lim lay wax. Parce que da ngay dëkk ak ay tonton saay-saay yoo xamante ni non si dañuy làmbaatu xale yi di leen def lu ñaaw.
Tout à fait.
Mais tey sa doom bu dee da nga ko wax ni que dafa commencé ñëw ne la yaay tonton, balaa moo yeggal rek nga pes, terew ma la woon nettali, lu tax ngay nettali? Mais bàyyil xale bi mu wax li mu bëgg a wax. Tey boo nee sa doom sa silib bii ku ko laal boo ñëwee wax ma, bu la génneelee paaka fetal laay génne, dama koy rey. Tey da nga ko may fit.
ñu ko may fit.
Tey keneen bu ñëwee di ko làmbaatu day ñëw wax la, mais sa doom ni nga ko yaree noonu lay demee.
Tout à fait.
Bu la mënul la laaj, day génn ci biti wër ko ci internet bi. Mooy kii li mu doon wax sànq, da ngay yore xale boo xam ne da ngay 10 ans la am, mu yore téléphone portable ak am accès ci internet di seetaan ay vidéo yoo xamante ni à caractère pornographique la, waru ko seetaan. Tey loolu dina ko pousser muy découvrir lii ah lii ni ko nii lañ koy defee, lii ni ko lañ. Bu demee ci góor mën na ko nax rak tak.
Waa kay, ma ñëw ci loolu.
Loolu yëpp ci yar la.
Bu demee ci góor danga may ñëw, ma ñëw ceeg Pathé ndax waa Rési ñu ngi may signalé ne suñu heure bi jot na. Waaye Pathé, tey gis nga da nga gis ci jamono ji ay xale yu ndaw, des enfants de 12 ans, 13 ans, 14 ans, ñuy génn ak ñi nga xam ne ni ay mag lañ wala ay marié lañ sax.
Ay mineur.
Te ko ci wax mu ne la marié yi ñoo ko yor, ñooy joxe xaalis, ëpp xel, gën leen a xam yoon bi.
Marien yi neex a mbaraan.
Tey loolu lan moo koy waral tout le temps lu tax xale bu
Ah Seyni, maanaam boo xoolee société sénégalaise, ñiy wane ne xam nañ te xamuñu ñoo ëpp. Je répète, ñiy wane ne xam nañ te Te xamuñ ñoo Maanaam tey da ngay gis jeune boo xam ne tey, da ngay gis jeune fille boo xam ne tey mi ngi am âge u 14 ans wala 15 ans, di génn ak koo xam ne tey moo mag sax yaayam wala moo mag sax papaam,
Paate, leeralal loolu.
Papaam.
muy génn ak moom. Kooku nga xam ne dox na àddunaam ba tas.
Ba tas.
Maanaam def na lu ne, lu mu deful amul ci kaw suuf. Mais kooku tey, yow xale bi, fan nga mën a jaar ci moom baraw?
Moo la ko xel de.
Tox sa moyen lay def.
Fan nga mën a jaar ci moom?
Kooku di la defal lavage de cerveau.
Kooku tey mën na def lu ne, kooku tey mën na la wax naan la bon, lii defal naa ko say moroom. Ah, te benn instant dara du ci am. Su ma ko jaar ak yow dara du ci am. Te xale yu ci bëri tombé nañ enceinte ci noonu.
Dëgg la.
Accidentellement.
Kaay, fii laay yem, ci bunt bi laay yem, du ma sori, ci bunt bi laay yem, ci bunt bi laay yem, ba tàbbi ci biir. Nga toog 2 mois, 3 mois, sa bopp métti, sa biir métti, sa yaay watat la yóbbu, lan la nga naan ay jinneeg ay rab laa am ak faru rab ak, alors que du dara, da ngaa ëmb. Kon donc xale yi, jeunesse bi, nañu consciente ci loolu. Je répète, nañu consciente te xam ne sexualité, maanaam tey boo demee ba tollu benn âge bi, tey Yàlla mën, Yàlla dina la may borom kër. Li nga xamutoon di nga ko xam ci moom. Mais tey boo bëggee daw sa àdduna naan dinaa xam toj sama monde wala toj championnat yi avant may dem di am jëkkër, vraiment tey maanaam li la ci nar a dal yow day metti.
Jëkkër. Ndeysaan. Day doy waar.
Te man rus naa vraiment nga dem ba nekk mag, am doom, ñuy nettali say doom naan ko seen yaay moo fi defoon lii, moo fi waxoon lii, defoon na fi nangam, defoon na fi nangam.
Na loo xam ne sax doo ko tere say doom.
Am na ci yoo xam ne vraiment war nañ ko daw.
Waaye léegi nag ñu ngi suñu mujjanteel émission, waaye dernière question laa bëgg a laaj, parce que da ngeen a ci waxtaan bi da ngeen a focaliser wu de trop ci parents yi. Léegi nag Pathé, sama dernier laaj mooy ban rôle la état war a am ci situation bi nga xam ne nii réew mi tëddee na ko? Nan la état war a def ba sauver xale yi nga xam ne nii, ñi nga xam ne ñooy njiitu dëkk bi suba, te ñu ngi concentré wu ci li nga xam ne mooy affaire sexualité bi? Ban programme nga yaakaar ne wala ban rôle nga wax yaakaar ne état war na ko jouer ci?
Waa état moom tamit am na ci part de responsabilité bu rëy rëy rëy, ndax am na ci yenn yi may gis yoo xam ne maanaam balaa moo mën a réagir rek faaw ñoom Jamra jóg, ah ñoom Mame Matar Gueye ak ñeneen ak ñeneen et tant d'autres organisations yoo xam ne ñooy xeex wàllum mboneef, faaw ñu jug yëngal, yuuxu, kërti kërti, mars, ñu soog a réactionné.
Jéeye am rek.
Te ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom xam nañ bu baax a baax lan mooy daw ci YouTube, ah lan mooy daw ci Facebook, lan mooy daw ci Instagram.
Instagram.
Maanaam tey boo xoolee ñu ci bëri tey ñi nekk ci état xam nañ loolu, parce que bu ñu fa demul seen doom mi ngi fay dem, seen doom dina ñëw ni leen yaay tey lii moo xew fii, kii def nañ.
Dëgg la,
Mais ñaata nit lañ fi jàpp tey ñu summi seen, ñu summee ko ba set? Ah ñaata nit lañ fi jàpp tey ñuy wax lu bon?
dëgg la.
Mais ñooñu da nga leen di sanctionner pour prochaine fois beneen ndaw bu demee bay xalaata def dina ne ah jàppoon nañ diw, tëj nañ ko benn 2 ans, 3 ans. Mais nag doo xam ba xam am na ñu leen di protéger oui ou non, wóoruma. Mais mbir mi daal yomb na ba yomb.
Si am na ñu ne seen ginnaaw.
Képp bépp ndaw boo xam ne def na lu bon loo xam ne tey yeneen ndaw mën nañ ko gis yàqu ci, nañ leen teg ci yoon, bu ñu leen jaree ñu condamné leen ba tey keneen koo xam ne bëggoon na ko def bu ko gisee dootu ko defati.
Mariama, yow lay tontu ci question ba?
Bon, li may tontu, mënuñu jël lépp ne état la, état la. État am na ci wàll, ñeneen ñi aussi am nañ ci wàll. Bu ñu ne lépp état la, benn mooy comme li nga wax, am na loo xamante ni tey man su ma sañoon tey même buñ ko mënul éliminer Sénégal, ñu wàññi ko. Yenn sites yi, am na dëkk yoo xam ne jamais duñ ko fa nang, duñ ko fa autoriser. Am na site yu bon yoo xam ne fa la xale yi di dugg, ñaawteef bu ñu xam fa lañ ko xamee. Mais lu tax duñ ko fermer? Tey Sénégal fii, télé yi ba ñu bëggee publicité xeesal jóg fi, dañ daf fi dañ. Tey ban télé ngay gis muy publicité xeesal? Parce que leer na leen bu ñu publicité xeesal ñu teg leen amende, sanction bu diis, wala ñu tëj seen télé. Kon am na yoo xamante ni tamit buñ ci jëlee seen matukaay, xar ci seen tànk tubéy, mën na fi jógee. C'est bien possible. Aduna lu fi mënul dañ am amul. Bu ñu jël lépp tamit jël joxoñ baaraam tuuma état, ndax état ñun ñëpp la. C'est toi, c'est moi, c'est l'autre. Ku ci nekk da ngay liggéey bay sa weewu tànk. Waaw, mënoon nag toog fi nga toog banque sa loxo, luñ ne nga ne président liggéeyul, luñ ne nii nga ne état liggéeyul. Mais yow boo liggéeyul da ngay liggéey, jug, état jàppale la.
Dëgg la,
Bul toog fi nga toog croiser les bras.
macha Allah.
Beneen bi may ñaawlu mooy tey Sénégal dafa am benn phénomène bu bon bu fi xew, nañ ko wax. Tey accident da nga koy romb, nit nekk ci diggante dund ak dee, doo xalaat dimbali ki ne ci diggante dund ak dee. Lan ngay xalaat? Sa premier réflexe mooy naa jël sama téléphone filmer ko am buzz. Tey da ngay romb nit mu ñu koy sàcc, nga gis sàcc bi de, yaa ngi ko seen de, nga naan xoolal sàcc baa ngi nii, mi ngi koy sàcc, maa ngi koy jël, mi ngi dugg, jël na pochette bi.
Dañ ko filmer
Yow léegi xoolal armeel yi sax dañ fay dugg di filmer.
te.
Loolu dara waloolu ko nag lu dul dafa am ñu leen di dooleel. Dafa am ñu leen dooleel parce que da am na télé boo xam ne tey chaque jour ñu teg publicité boobu, bu ngeen rombatee benn événement yëkkati leen seen téléphone filmer, dinañ leen neexal. Mais loolu ñoo leen di dooleel. Loolu ñooñu du seen liggéey. Man tey du ma journaliste, awma droit fekk benn information di ko filmer di ko publier.
Mais est-ce que xam nga ni
Sa image yu nit dañ ko war a respecter. Femme bi liñ ko def, man première fois ba ma jotee vidéo bi ci benn groupe, dama taxaw défendre femme bi. Ñu ne ma femme bi sàcc la, ma ne leen non, même bu dee sàcc la, tey da ngay seetaan télé, Police wala gendarmerie bu arrêté ay malfaiteurs, ay raykatu nit, jamais mës nga gis police wane seen kanam. Dañ leen ni ñuy tourner le dos, ñu filmer leen. Donc nit image am dafa, yow amoo droit. Man tey sama image, bu ma xëyoon suba gis sama photo nga dugal ko, su ma la porté plainte, yaay dem.
Dëgg la.
Donc image yu nit nañ koy respecté. Ñu bëri jànguñu, nañu éviter lu ñu gis di partager, nañu bàyyi ñaawteef yi ñuy partager. Lu baax laa ngi fi, nit ñi ñu ngi def lu baax, di wax lu baax. Pourquoi duñu partager lu baax? Mais dañu roy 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 ba ñun ñu ñuy roy ñoo leen raw tey. Donc beneen message bi may lancé mooy jeunesse bi nañu def attention. Tabaski benn bis kese la, benn bis. Sëva diñ lay jox, téléphone biñ lay jox, jarul ngay asaaloo sa bopp. Te jigéen boo asaaloowee sa bopp kat, sa jëkkër du la respecté. Say doom ëllëg tamit bu ñu màggee duñu ay am woy wu rafet. Bu dee bëgg nga say doom ëllëg ñu am ay woy wu rafet.
Mariama, xam naa nga fay jaaraale yow daal di tàggatoo waale benn yoon.
Waaw, damay tëjaale foofu. Damay tëjaale foofu. Donc loolu rek laa doon wax, may ñaax xale yu jigéen ñi ñu góor góorlu. Encore une fois, tabaski benn bis kese la, jarul nga ciy rey sa bopp. Nga doylu lu la Yàlla may, nga xam ne lii laa may. Njëgu voile nga am, solo sa voile. Ki sol ku woykat bi naan ku xeebu sa noos, kenn dàqu la noos, million noos, 100 franc noos. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon bu kenn xeeb noosam. Pathé, sa kàddu bu mujj.
Waaw, foofee lay rebondir, muy kàddu gu am solo gi nga xam ne sama sista wax na ko, di soxna Mariama Ba, borom une si longue lettre, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di wax ne tamit li mu wax lu am solo la, parce que tabaski benn fan la. Loo xam ne benn fan la sëy ni maanaam sunu borom dafa yombal lépp, nee na teguma leen lu ngeen mënut. Kon nit ki bu demee ba teg boppam loo xam ne mënu ko, kon donc moom na assumer ay responsabilités. Tey jii corona jaar na fi ba tey mi ngi fi. Kon tey soxna yi nañ gën a muñal seen borom kër. Seen borom kër soo amul, nañ leen muñal. Boo ndee tamit loo xam ne tey maanaam daana indi 100 000, tey moo indi benn 10 000 wala 15 000, na nga ko muñal. Te xam ne nit ki tey loo ko muñal rek, tey ëllëg mën na gën a neexaat. Te da ngeen di bokk ensemble. Waaw, foofu tamit beneen bi mu waxaat aussi muy jeunesse bi aussi nañ gën a consciente bu baax a baax. Parce que ki nga xam ne moo war a doon yaakaar yi ëllëg dafa war am taxawaay bu baax, dafa war am toogaay bu baax. Warul doon une jeunesse boo xam ne tey ji lu ko neex wax, lu ko neex def, fu ko neex dem. Te jeunesse tey bu dee lu ko neex wax, fu ko neex def, maanaam lu ko neex def, fu ko neex jëm, kooku du jeunesse bi nga xam ne gëm nañ ëllëg ñu dénk suñu réew. Jeunesse bi ñuy dénk suñu réew mooy jeunesse bi nga xam ne jeunesse bu engagé la, jeunesse bu respecté boppam la, jeunesse bu fonk boppam la. Foofu laay jaaree di nuyu tamit toute l'équipe de SSP TV, di nuyu Pape, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di la nuyu yow Seyni, macha Allah, ci émission, ci édition spéciale bu am solo bi. Di nuyu aussi sama gox di plan Jaxaay, ñu ngi nuyu ñëpp rek, ku lim juum. Di nuyu sama waa kër, sama yaay, sama pap Kumba, soxna Fallou Mbacke ak ñëpp rek koo xam ne xam na le jeune chroniqueur di Pathé, ñu ngi koy nuyu. Cercle des amis de Pathé aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ay borom baax ñoo fa nekk di jàppale Pathé, di jël seen dërëm di ma jox. Kon mënuma ñàkk bañ leen a nuyu. Maman Ndeye Fall aussi maa ngi koy nuyu bu baax, sama yaayu bopp. Di nuyu képp rek koo xam ne xam na le jeune chroniqueur, maa ngi koy wax jërëjëf, jaaraam.
Macha Allah, comme ça su nekk nii lay demee rek, man ak yéen sur la SSP TV ci seen édition spéciale la. Waaw, ma àndoon teg tey nag ñaari kàngam yu am solo yi nga xam ne ni xam naa ni war ngeen a kontaan, ndax su lu ñenee ay thèmes yu important, lancé nañ message yi nga xam ne ni ndaw bu ko déglu rek, bu dee nag boroomi xel nga rek, di nga jàngataat, xoolaat sa bopp, te xam ne ñun ñooy magum suba, incha Allah. Waaye ñu jox leen dig daje beneen yoon rek sur la SSP TV. Allez, au revoir.